Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man walahum. Hadisul yawma. Mbokk yi, ginnaaw ba ñu santee suñu borom, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi ñëw ci hadisu bés bi, te mooy an Abdurahman ibn Abi Bakra an abihi anna rajulun qaala ya rasulullah ayu nnaas xayr? Qaala man taala umruhu wa husna amaluhu. Qaala fa ayu nnaas sar? Qaala man taala umruhu wa saa amaluhu. Sahih Tirmizi wa saxu Cheikh Nasiruddin Albani rahimahullah. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci làmmiñu Abdurahman ibn Abi Bikra, Abi Bikra sahab mag la. Abdurahman doomam jëlee ci Abi Bikra, doomi Abi Bikra jëlee ci baayam Abi Bikra. Mu ne góor dafa ñëw ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko kan moo gën a baax ci nit ñi, kan moo gën ci nit ñi? Mu ne ku Yàlla guddal fanam mu rafetal ay jëfam. Mu ne ku gën a bon ci nit ñi? Mu ne ku Yàlla guddal fanaw mu ñaawal ay jëfam. Mu ngi ci Tirmisi. Yàlla may la fan yu gudd nga rafetal say jëf, loolu nga ñaay la de. Waaye Yàlla may la fan yu gudd nga ñaawal say jëf, loolu musiba la. Wal iyaazu billah. Barakallahu fiikum. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.